Yacine. Bon, li mu def nii de, exercice bu rafet la. Mooy xaalisu pétrole bi, parce que pétrole bi dinaa la wax lu tax ñu soxla ko léegi nii. Mais surtout ñi nga xamante ne ñoom tey lu ñu am ci politique, coowal pétrole moo leen ko may. Moo leen ko may. Donc exercice bu am solo des fois maa ne, mais il faut ñu leeral benn mbir, Yacine. Xam nga, pour nga xam xaalis fu mu dugg, il faut nga xam contrat bi nu mu demee tam. Il faut nga xam contrat bi nu mu demee et que ñu jàpp ne ci at yu njëkk yi, souvent exploitation pétrole, trois premières années yi, su ma juumul déjà nguuru Macky Sall loolu may xool projection yi, c'est autour de 576 milliards. Bu voyez lañ ci war a am. Xam nga lu tax? Parce que mbay seddoo la. Xam nga waa ji, partenaire bi dafay ñëw def xaalisam. Bu defee xaalisam ba pare, après nag boo matul bu ñu commencé si kii bi nag, nu mu tuddati, góob. Bu ñuy góob, maanaam ku nekk di jël sa wàll. Moom li mu la lebaloon, li mu dugaloon daal, xam nga da koy lelli.
Da koy lelli.
Moo tax ma ne il faut ñu def kii boobu noonu quoi, préalable boobu, leeral loolu tamit. Mais tout est-il que effectivement am na lu bëri lu leerul nag suñu bopp ci pétrole bi. Ñoom bi ñuy doog a folu, dañ foo fekkoon benn coow ci gaz bi ci suñu diggante ak Mauritanie. Booy fàttali ko conseil des ministres bi njëkk. Parce que coow loolu boobu Antoine Diome moo nekkoon ministre de l'énergie. Bon, dem nañ ba si yàgg, partenaire bi doon commencé di menacer, xaw ma da doon chantage daal, naan nañ yokk wàllam. Du noonu. Sénégal ak Mauritanie war a bañ ba xalangu ci naaj bi. Président Diomaye Faye, boo xoolee premier conseil des ministres yi, woo na sax naataangoom bu Mauritanie. Pour loolu noonu, yaa may dégg sax, ñu taxaw bañandoo. Mais xam nga lu ma jaaxal? Donc bu amee ay contestation, résultat yi ci jëlee war nañ ko wax Sénégalais ñu xam, parce que domaine boobu dafa bëri xaalis. Loolu xamuñ ci dara ba dara booloo jeex. Nga xool nomination yi, ki ñu nommé muy gérer boobu noonu benn compagnie pétrole bi, amu ci xam-xam bu bëri. En tout cas boo xoolee CVM, lenn rek mooy xam-xamam, mooy moo doon porter ay wax yoo xam ne ni dara du ci dëgg ci pétrole bi, dégg nga, di sosal nit ñi jamono yooyu noonu. Ba sax bu ma liiree ay contribution wala ay texte ci presse bi, amoon na ay menaces yu ñu ko def. Bi ñu ko defee menaces yooyu 2016 da ko ñu wax daanaka ci pétrole bi ba ni ñu ko nommé. Kon donc dafa mel ni kooku wax yi mu doon wax noonu moo tax ñu fal ko. Mais déjà naka ngay jëlee domaine bu technique nii, nga jël koo xam ne xam-xamam màcc ci lool, nga nommé ko? Loolu tam ça prédispose à la suspicion légitime, maanaam dafay tax ñu salte moyen, ñu ñaaw njort ci mbir mi, et cetera, et cetera. Donc boo xoolee bëri naa, mais le plus fondamental ci foofu ci pétrole bi, xam nga moom mooy lan? Mooy ñun nag lan la ñuy jariñ tey ba tey. Yacine, Sénégal bu mu amee pétrole ak gaz, jamono dafa waroon neex. Mais malheureusement tey ak seen coow dette cachée bii nga xam ne dafa charrier ay conséquences yu bëri, perspective boobu xam nga dafay annulé wu tey boo xoolee, vous voyez.
Oui.
Parce que tey réew mi dugal nañ ko ci guuta, bor bi gën a yokk foofa fuuf. Léegi est-ce que li dal dëkk yu mel ni Congo Brazzaville ak yeneen dëkk yi nga xam ne boo moytuwul sax li nga yaakaar ci pétrole bi yëpp da nga koy fay ay bor, est-ce que loolu du ñu dal? Parce que il faut nga def rapport de proportionnalité entre li ñu am ci pétrole bi ak li ñu dette cachée bi yaaxal tey nii ci xaalis. Parce que il faut que ñu taxaw ci dette cachée bi heure bu ñu yeewoo, taxaw xool bilan bi, parce que tey moom moo tënk réew mi, yóbbu réew mi 20e sous-sol. Donc loolu il faut ñu calculer ko ba pare. Deuxième bi mooy affaire courant bi. Tey xam nga ñun li ñuy importer ci ay produits pétroliers dafa cher, ba pare ñu am pétrole. Kon tey société africaine de raffinage bi, est-ce que waruñu woon, ñun waruñu woon mën a fexe ba am raffinerie bu baax? Parce que pétrole bi ñuy am nii, ñun dañ koy génn réew mi, parce que lu tax dafa diis. Société africaine de raffinage bi mënu ko.
Mënu ko gérer.
Voilà, très bien transformé. Léegi yow ngay jëli benn pétrole, yaa ngi dégg sax, du ko dugal fii nii. Loolu ça peut coûter cher à l'État. Léegi alors que nguur gi ñu remplacé tam, bi ñuy dem amoon na ay perspectives pour loolu noonu. Donc loolu tam, combien ça nous coûte en termes d'argent? Ñun li ñuy fay ci courant dafa cher. Xam nga boo xoolee, malgré ñu ngi naan wàññi nañ, wàññi yooyu teguñ ko fenn. Boo xoolee barki dem, man sama page Facebook sax partagé naa leen ko, génn naa ne France wàññi na lu bëri ci njëgu kii bi, nu mu tuddati moom tam, carburant ak gasoil. Pourquoi? Parce que dafa wàññeeku ci àdduna wërngal képp. Ñun boo xoolee wàññi bi ñu def nii sax tuuti na, mais grawul nag. Bu ñuul boo ci amee meew weex nga sant Yàlla. Parce que tey lu ñu yaakaar, xam nga ma gaz bi ñu yor nii tey war na mën a am exploitation bu ci am boo xam ne bi dina tax ñu arrêté importation yi. Loolu noonu tamit boo xoolee perspective bi dara leeru ci, parce que lu tax dañoo falu rek nekk ci ay coow, te pétrole bëggul coow. Il faut éviter le bruit juste après l'exploitation du premier baril de pétrole, parce que loolu mën na tax investisseurs yi daw. Boo xoolee ati mujj yi nii, ni gars yi daal riiree ñëw Sénégal en 2016, am ndaje bu ñu naan Afrique Oil Week, c'est un banquet sur le pétrole et le gaz au plan continental. Ñu ne Sénégal a les réserves de gaz les plus prometteuses. Donc fii xam nga yaakaar amoon na fi. Partenaires yi di daw tee ni vraiment ñu koy gas muy feeñ.
Mais boo xoolee depuis ay temps déggatoo ko. Est-ce que du coow loolu moom moo tax investisseurs yi daw jubal dëkk yu mel ni Abidjan, Côte d'Ivoire, wala ñu jubal Mauritanie? Donc man je crois que cause loolu la ñu war a sujet yooyu noonu, pour man moom mooy li gën a fondamental tey. Maanaam tey daal li njariñ bi ñu waroon am ci suñu pétrole bi ak gaz bi, vraiment, voilà, amuñ ko quoi.
Gisagoo ko. Alors Mamadou Fofana, que devons-on retenir par rapport à ça? Parce que ci toujours Tribune nee nañ les REB du deuxième trimestre 2025 indiquent que l'État a reçu 35,4 milliards de francs CFA pour les 6 premiers mois de 2025. Donc on se pose la question de savoir peut-être fan
Dafa bëgg wax ne rapport budgétaire, rapport d'exécution budgétaire, oui, bu deuxième trimestre bi, État du Sénégal jot na ci lu tolloog 35 milliards pour les 6 premiers mois de 2025. Waaw, xam nga wax ji, Tribune lu mu laaj dafa yomb. Tribune dafa ne gaa ñi nee nañ pétrole am na ci réew mi. Alhamdulilah. Macky Sall mi nga xam ne moo tàmbali woon lépp ci mbirum pétrole bi, tañ ne woon tànk nañ mbànd yaag lépp yóbbu nañ ko. Macky moom exploité wul loolu, Yàlla def na ko. Exploitation bi seen ay la tombel. Alors 2 at a ngi nii, 2024 ba 2025, xaalisu pétrole bi fan la dugg? Loolooy wax ji. Tribune loolu lay laaj, dane xaalis bi nga xam ne moom nañuy am ci li nga xam ne bu ñu exploité pétrole bi, mbanque manque ca mbànd ya saa waay dem yóbbu jaay ji ko la ca Sénégal am, xaalis boobu anamu? Autrement dit moom mooy xaalis ba fan nañ koy def? Parce que effectivement ñun ñëpp xamuñu xaalis ba ci boppam fan la ne.
Fan la nekk.
Dépensé nañ ko wala la ñu waroon jot dañ kaa jotut, wala loolu tam bu amee it la ñu jot jot as néew, fan la xaalis boobu dugg? Fan nañ ko dépensé? Am na ci loo xamante ne nii mi ngi war a dem ci fonds intergénérationnel. Xaalis boobu noonu, est-ce que dugal nañ ko ci? Donc loolu noonu la Tribune di laaj. Et yaa xayti mu laa ci dëkk boo xamante ne nii nit ñi sonn nañ, am nañ ay jafe-jafe, ñi ngi dund ay coono, mais yoon la ñu laaj. Waaw, dëkk boo xam ne kat nee nañ yooyu yaay am nga pétrole ak gaz, waa xaalis boobu nag buñ ko exploité fan lay dugg? Loolu moom mooy wax ji. Man, yow ak keneen ak keneen amuñu benn lisibilité, en quelque sorte amul benn transparence boo xamante ne nii am nañ ko par rapport ak li nga xam ne moo jëm ci li nga xam ne moom mooy xaalis boobu di tukkee ci pétrole.
Tout comme tant d'autres milliards.
Oui, mbirum mii nii bërki démb 435 milliards, mais xaalis boobu fan la dugg tamit? Parce que loolu moom mooy problème bi. Et la leen waroon ñoom ñii nga xam ne fu ne takki nañ fa ay rajo ne Sénégal kat Macky Sall ak ay waa këram sàcc nañu pétrole bi, Macky Sall ak ay waa këram naan nañu pétrole bi, jaarale nañ ko xawma fan ak fan ak fan, doo leen fi fekk pétrole nangam ak nangam. Ñoom waroon na leen heure bu ñu manqué pétrole ba jaay ak gaz ba, ñu toog déglu ut ab conférence de presse ne Sénégalais kat xaalis bi kat.
Nii la demee. Fii la jaar.
Oui, parce que en soi xam nga lan la constitution bi lu mu wax dafa leer: les ressources naturelles appartiennent au peuple.
Peuple.
Kon donc comme les ressources naturelles nag appartiennent au peuple, ñoom dañoo am devoir de rendre compte justement à ce peuple là bi nga xam ne moom li nga xam ne moom mooy pétrole am. Donc nag loolu nag moom moo ci amul. Rendre ñu compte, xamuñu xaalis ba fu mu dugg, xamuñu xaalis bi ni mu toll, xamuñu ci lan lañ ko utiliser. Et ça pose problème justement. Tey jii nii waroon nañ xam ne xaalisu pétrole bi kat ci lii nañ ci am exploitation bi et que ci lii nañ ko dugal. Mais ñun ñëpp amul kenn koo xam ne mun na la wax xaalisu pétrole bi fii la dugg. Mii nii tamit noonu kazalika. Et ñoom kat ñii nga xam te ne nii ñoom ñoo doon taxaw jub jubal jubbanti, la fi nekkoon baaxul, Macky ak ay nitam baaxuñu. Waaye yéen boo leen ñëwee sax ngeen nekk peut-être par li ñuy tuddee la pédagogie par l'exemple, wane leen ne kat ñun ñi la ñuy wane ne et di leen wan ne kat ñun sénégalais, yéen sénégalais ne ñun ñi kat ñooy ñu gën, ñooy ñu baax kat, seeni alal fii ak fii ak fii ak fii nañ koy dugal. Waaye yéen gis ngeen toog ngeen fii benn bis dégg ana xaalis ba présidence di utiliser, xamoo leen ko. Ana xaalis ba kii ba primature di utiliser, day nañ dañ ko omettre ci rapport d'exécution budgétaire ba. Ana li Assemblée nationale di utiliser, waxuñu leen ko. Mieux, commission de comptabilité bu Assemblée nationale tey jii nii Mais lu jëm ci xaalis bu ñuy utiliser à l'Assemblée nationale, amuñu ci benn lisibilité. Bërki démb la ko Boubacar Ba doon rappeler. Maintenant, on se pose la question de savoir mbirum jub, jubal, jubbanti boobu noonu fan la nekk. Parce que vous avez le devoir de nous rendre compte. Mais li ci am moom mooy ay directeurs, et ça j'interpelle le président de la République, ay directeurs ñi ngi jàpp doomu jàmbur yi ci seen bërëbu liggéeykaay yi, di leen indil ay jafe-jafe, di leen persécuter à la limite pour dàq leen. Nee nañ yooyu yaay pour indi seen militant di dugal.
Ah bon?
Oui, pas plus tard que ce matin bi may ñëw, am na femme bu ma ci interpellé, mi ngi fii Fonds de l'habitat xaw ma, nee na daa xëy CDI la am, ñu ne ko ñëwal signer contrat xaw ma lan.
CDD.
Négociation à l'amiable.
Ah bon?
C'est quoi ça? Ci ku am CDI? Parce que pourquoi da ngeen bëgg a dugal ay nit?